Muy garde rapproché yi nga xam ni moom ñoom lañ jàpp, wax ni ñoom la ñuy toppee, maanaam xew-xew yi amoon fële ca Ciki. Te mu mel ni ndaw si créé woon wala voilà. Laata loolu sax, yow jour ba yaa nga fa woon, dañuy ñëw très rapidement ci naka nga jàngati woon maanaam la fa am ak juge yi nañu doon doxalee ci jour boobu noonu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen garde du corps yi.
Ci seen manin rek, comme liñ gis démb. Ñu ne léegi démb lañ leen waroon a auditionné, maanaam jugé leen. Taxaw nañ baar. Ñi nga xam ne mooy partie civile bi. Ñoom bi ñu ñëwee démb, lépp tort bi si ñoom la jëm.
Partie civile.
Waaw.
Nu mu demee ci ñoom?
Tort bi si ñoom la jëm. Am nañ ay témoignages yoo xam ni accepté nañ ne ñoom ñoo provoqué. Bi ñu provocation na comme am na.
Am na ay témoignages yu accepté ne ñoom ñoo provoqué.
ñaari Témoignages yu accepté ci biir juge bi, maa ngi toog. Procureur mu ngi toog, doyen du juge mu ngi toog. Ñoom ñu wax ne ñaari témoignages dikk taxaw ne ñoom 10 jours avant, Fatou Ndione ak waa kii woo nañ leen téléphone, ne leen bu Ousmane Sonko ñëwee danañ ko wax Adji Sarr, danañ ko attaqué. Léegi lu mel noonu nag bu amee, provocation déjà am na. Ñu waroon a woo leen démb, ñu waroon leen a woo flagrant délit lañ leen yóbboon. Ñu woo leen, war leen a bàyyi ñu dem ñibbi, defal leen contrôle judiciaire, soit ñu defal leen laisser leen, bàyyi leen ñu dem. Defal leen contrôle judiciaire, soit ñu defal leen liberté provisoire. Dem na ba sax suñu avocat Abdoulaye Tall di ko ñaanal, demandé na liberté provisoire, juge bi ne ko duma la ko may. Te loolu nag ñun, li ñu yàgg a xeex ba tey la ñuy xeex. Suñu justice bi war nañu bàyyi xel toujours ci réew mi, ndax justice dafa war a am indépendance, ndax dañu am séparation du pouvoir. Séparation du pouvoir boo xam ne ñoom chaque jour Ousmane Sonko ak ji dañ leen di wax ne leen jël leen seen i responsabilité yéen justice. Mais ñoom dañoo mel ni ñoom buumu njaam, takk buumu njaam ñoom justice jox Macky Sall rek moo leen arrangé. Takk seen bopp jox Macky Sall mu leen di defloo ak dindi rek moo leen arrangé, di leen politique loo. Te ñoom loolu du seen wàll. Bu ñu leen di dimbale ñoom juge yi ci bëgg population bi gën a am ci ñoom yaakaar, peuple bi gën a am ci ñoom confiance, di leen dimbale ne leen jël leen seen responsabilité ci teg dëkk bi ci dëgg, ñoom dañ ca waroon a kontaan. Mais déedéet, ñoom dañuy gën a bëgg rek delluwaat ci Macky Sall mu leen di def loo, di leen dindi loo, mel ni ñoom amuñu pouvoir boo xam ne ni peuple bi ma leen ko jox mooy judiciaire. Ñu bëgg a jël lépp jox ko exécutif mu toog. Ñoom mel ni ñoom waruñoo si liñ doon jàng bañ amee bañ njëkkee di jàng opté na dañuy doon ay juge prêter serment. Macky Sall lañ ko doon defal wala état lañ ko doon defal wala gouvernement? Déedéet, dañoo war a nekk ay républicain, waruñoo nekk ay politiciens.
Mais juge ñoom daanaguñ garde corps yi de.
Non, xam nga li may wax rek. Li tax mu indi ko pour mu leer. Ñoom li ñuy bañ, procureur yi li ñuy bañ ak juge yi li ñuy bañ, ñu leen di joxoñ ne leen da ngeen a jéng. Te loolu nag nit ku bañ a def ba bañ a ku la wax da ngaa jéng, da ngay bañ a jéng. Dañoo am Ousmane Sonko dafa am fii benn dossier fii ci comment dirais Bignona, Ziguinchor. Doudou Ka ak ay ñooñam fekk Ousmane Sonko ci fi muy defee conférence ci marché Boucotte. Ñu attaqué ko, toj otoom, dal ci kawam, damm fi loxo nit, jam fa nit paaka, ñu def plainte. Ana procureur boobu? Xanaa procureur boobu moom dafa wékku ci Sénégal wala nekkul ne moom dafa war a amoon war nañ suñu plainte ñun dafa baaxul. Ñu jóge ci loolu. Suñu siège bi fii ci Yoff, attaqué nañ ko, saccagé ko, yàq lépp lu fa nekkoon, te ñoom waa APR ñoo ko def. Ñu koy gis. Gis nañ Macky Sall def fenn benn tournée fii ci Fouta. Louga gi ay nervi ànd nañu président Macky Sall ci kanam Macky Sall ak kanam gendarmerie nationale ak police nationale. Ay nervi jël nit doo jigéen, dóor ko ba tuur deretam, nangu portable am, toj ko ci kanam président Macky Sall. Ana justice boobu? Te justice boobu gis na ko, sénégalais gis nañ ko, gendarmerie gis na ko, police gis na ko. Ñoom ñu accepté ay sénégalais citoyen jël moroom citoyen di dóor, di tuur deretam. Est-ce que loolu justice bu baax la? Ñun bu ñuy wax, ay fait la ñuy wax. Ñun duñ leen wax loo xam ne dañ leen di sosal. Dañ leen di wax loo xam ne ni justice bi moom lay def te moom la ñuy gis di ko dund. Sénégalais lambda bi ci biir, xale bu ndaw bi sax soo laajee mu ne Sénégal, justice Sénégal baaxul. Justice Sénégal am na de, mais niñ ko defee moo baaxul.
Mais ci dossier bi, est-ce que teelul nga wax ni justice, parce que puisque verdict bi daanoogul, comme que dañu war a envoyer procès bi?
Jàppin wi rek moo njëkk a baaxul.
D'accord.
Ni ngeen kidnapping bi moo njëkk a baax, moo njëkk a baaxul, ndax day yoon da nga ko waroon a jox plainte.
Cité noom yi, cité noo yi, ñu jël si leen. Mais defuñ ko, dañ leen a kidnappé, def leen garde à vue. Te ñoom dañoo ñoom ñu ne ñoom dañoo am ay plainte. Ñun dañoo amoon ay plainte, ñun dañoo amoon ay plainte fee ci Ziguinchor.
Ay, ah d'accord, plainte yooyu noonu.
Plainte yooyu dañ ko duñ bu dee ku ànd ak Ousmane Sonko. Plainte bu ñu leen tegal ci taabal ji, ñoom juge yi duñ ko xool, duñ ci woote. Te bu jëy beneen juge bu jëm ci Macky Sall, boo nekk Macky Sall, kii nga àndal Macky Sall, sa bët bi sofan ci sax, procureur daal di autosaisir, daal di woote. Léegi loolu ñu leen di wax. Bu fekkee ne defuñ ko, sénégalais xam nañ ko. Bu fekkee ne ñoo ko def, sénégalais xam. Procureur démb mu ngi yuuxu naan man kenn du ma def nii, kenn du ma def nii. Ñun waxuñ ne moom, mais procureur yi ci bic en général, bu ñuy wax duñu waxul ñëpp. Ñun wax Ousmane Sonko sax dañ ne waxul ñëpp. Am na ci yoo xam ne danañ def seen liggéey nañ ko war a defee, waaye am na ci procureur yoo xam ne nii maanaam dañoo jël ay seen ay privilèges, xam nga nu mu demee noonu. Ànd ak état, ànd ak gouvernement bi di politique. Ñu leen di yokkal loolu dafa nañu war a jël seen responsabilité, ndax réew bu amee jàmm, justice bu mu baax. Gis nga, développement, économie mënul baax mukk te réew mu amul justice. Loolu moom du Sénégal, lu àddina bépp la.
D'accord, mais yéen ci boobu jamono, parce que garde du corps yi, puisque yéen ñoom xamoon ngeen ni déjà ñi ngi ci def tous les moyens pour di leen wut, mais provocation yi, est-ce que jàppoon ni garde du corps tamit dañoo juum ba daanu ci dëgg sërëx yooyu ñi leen kiiwal, parce que mënoon nañoo téye seen bopp ba li ñoom liñ bëgg duñ ko am?
Ma wax la lu xew ci salle ba.
Waaw.
Am na ku ñu fa laaj, dañ ne leen yéen ñi attaqué Ousmane Sonko, ndax yéen a bokk fu ngeen dëkk? Benn procureur bi laaj na leen ko, ndax yéen a bokk fu ngeen dëkk? Ñu ne leen, ñu ne déedéet.
Bokkuñu fi ñu dëkk.
Léegi bu ñu bokkul fu ñu dëkk, nan lañ dajaloo ba nekk benn place?
Kon dañ ko, ça veut dire que dañ ko coordonné.
Dañ koo coordonné, programmé ko.
D'accord.
Nan yoon Fatou Ndione ndaw si mu naan commencé man foofu depuis 2012 maa koy gagné, sama base politique la. Sa base politique dana tax ba kenn du fa dugg. Xam nga li ñu war a bàyyi Sénégal, li ñu war a bàyyi.
Moom ndaw si loolu la wax naan sama.
Foofu la ko waxee naan foofu depuis 2012 maa koy gagné, nangam ak nangam maa gagné. Yow boo gagné dana tax nga moom dëkk bi. Est-ce que moo gagné? Waa xam nga ñi ma gën a contre mooy population bi nga xam ne nii seen dara baaxut, seen dara doyut. Bu ñu seen doom feebaree, bu ñu demee hôpital duñu am ko leen faj. Ku seen doom jàng ba pare du am espoir ci jëgg, day taxawaalu. Dund bi seer. Ñu jël benn waay def ko conseiller présidence, mu jël tuuti xaalis dikk di leen may ay 5000 ak 10 000, ngeen topp ko naan ñun moom lañu àndal, moom lañu àndal. Lu ngeen ànd ak moom? Lan ngeen ànd ak moom? Moom mu ngi yor ay këram gu baax Dakar, yor oto, yor ay millions, ay milliards, ay millions. Yow sa doom bu feebaree, nga dem di ko dimbali ma sama doom bu feebar ma faju, te sa doom waroon mën a liggéey, boo feebaree sa doom mën laa faj. Ñu bàyyi loolu lépp topp benn waay mu ànd ak Macky Sall, mu jël ay millions jox ko, mu koy politiqueal. Bu fekkoon da koy indil résultat sax ci économie wala lenn, nga ne waaw, mais ki gën a mën a taxaw daal man maa moom nit ñi, nit ñi kenn moomu leen. Mu dikk dajale ay quelques personnes, fay leen, ñu fekk Ousmane Sonko taxaw, ñu koy saaga ko yuuxu. Loolu lu ko gën a, loolu dafa xeeblu ci ay peuple bi, peuple boo xam ne ni bëgg nañ lu baax. Benn jigéen, bu dul jigéen sax, ku mu mënti doon, man mënuloo ma manipuler, utiliser ma ci say intérêt. Man intérêt Sénégal laa jiital. Ñu ànd ak ay góor, dajale ay góor ak jigéen, ñu dem, bu ñu leen rayoon fu ñu nu ñuy def?
D'accord, mais ndaw est-ce que porté ngeen ko plainte moom pour?
Plainte na, mais xam nga provocation, xam nga Macky Sall moom, boo ànd ak Macky Sall moom, boo porté plainte, buñ xoolee sa muus sax, bu la neexee nga ne xool lu tax mu xool sama muus mi, dem porté plainte bu la neexee. Te de procureur day woote. Bu mu fi ne muusa Macky Sall, boo ko xooloon, ko ànd ak Macky Sall bu yoree muus, nga xool muus mi, mën naa porté plainte daal ne kii xool na sama muus mi, dama ko yóbbu ci yoon, ñu jël la yóbbul tëj kaso, tëj la ci kaso bi. Waaye ku àndut ak Macky Sall, ku àndut ak Macky Sall, ku àndut ak Macky Sall, ku ànd ak Macky Sall, boo rayoon nit kenn du la woo. Mariama Sarr doom ji fan yii la doon dawal oto, def dégâts bu rëy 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 boo xam ne bu doon keneen mu ngi ci kaso bi, bàyyi nañ ko mu dem. Woote direct. Suñ justice bi, politique waru ciy woote direct. Dañu war a bàyyi justice def liggéeyam. Mais politicien, député, ministre, ku la neex, lu la sa xarit lu mu neex nga génne ko, loolu mënut a dox ak développement. Économie laa wax. Développement mënul am ci dëkk. Gis nga médecin yii, muy santé bi, muy éducation bi, muy agriculture bi, mënul baax te justice baaxul. Ndax ku fa nekk, buñ la fa nekkee, lu la neex def te justice du la mën a doo rendre compte kenn. Lu mel noonu nag, fekk mu ngi am, dëkk mënul am développement. Policiers yi ne ci àll di arnaque, jël nit ñi xaalis yeeg yooyu yëpp, justice bu amul rek la. Gis nga justice, Yàlla suñ borom moo ko natt bi muy teg àddina, dafa ne nañ teg àddina ci maanaam justice, atte bu jaar yoon, réew mu jaar yoon, réew mu mën a développé. Président Macky Sall bu fekkoon ne justice tey, président Macky Sall mi bu fekkoon ne justice mu ngi dox normal, est-ce que xelam ñi mën a xalaat mbiram troisième mandat? Bu fekkoon ne am nañ justice bu baax, constitution, institution yu leer, constitution yu leer nañ, ndax Macky Sall xelam ñi mën a xalaat naan war naa bokk ak waruma bokk? Loolu dafa war a leer. Xam nga loolu waruñ cee débat. Lépp justice bu mu yaakaar muy Conseil constitutionnel, ministre de l'intérieur, ministre de la justice, ñooñu la yaakaar. Mais xam na xel ne bu fekkoon ne réew mu am justice la, Amérique gee kenn ñi mu fa xiili xalaat naan yoon may na ma ak mayu ma am ñaari mandat ba pare naan bi mandat bi bokku ci, bi bokku ci. Kenn ñi moo ko def Amérique. France bi nga xam ne moo la colonisé, muy Macron, xelam ñi mu wut a tudd naan ndax mën naa am troisième mandat, ñi mu ko wax sax xalaat. Loolu nag justice bu baaxul moo koy waral.
D'accord.
Ndax ñun dañoo waroon dépenser mbiram ay troisième mandat léegi, mais nag bala ñu ko mën a dépenser, il faut ñu am justice bu jël ay responsabilités. Nga xam ne nii bu la Macky Sall fayoon àddina ak li ci biiram, bu la togalee dossier troisième mandat nga ne ko bu fi jaar ci biti. Conseil constitutionnel ki fa nekk, bu fekkoon justice bu am équipe bu am moom boppam la, Macky Sall ñi mu taxaw di xalaat naan tax baat dafa gën a kon bu yàgg wax na ko, bu yàgg ne ko xel. Xam nga nit ki sa xel nekkul doo ko wax. Mais nag yàpp sénégalais yi bëgg taal dëkk bi moo tax ñu may Ablaye Wade di ñëwoon fi naan ay troisième mandat, ñu réglé ko. Macky Sall ñëw naan troisième mandat. Loolu justice la. Gis nga justice boobu nag moo taxaw démb di yuuxu naan ñun kenn du ñu def nang, kenn du ñun kenn defloowu leen nangam, ñun kenn defloowul procureur, ay doyen de juge, kenn defloowu leen dara, amul lu ñu leen defloo. Teg leen mbir mi ci yoon. Bu ngeen tegee mbir mi ci yoon, jàmm nañ ñooy, ndax ñun ay sénégalais lañ, di respecter loi, am ay constitution, ànd ceeg ñoom, fal suñu président mu war a jiite, teg dëkk bi ci yoon. Fekk mi ngi am loolu, duñ am ak ñoom problème. Mais nag li ñu bëgg nag, di def loolu la neex, di jël nit ñi garde à vue, di rey nit ñi ci kaso yi, dégg nga, di jël nit garde yi, def ay mandat dépôt ci kaso yi, jël ay Cheikh Omar Diagne deful dara nga tëj ci kaso bi, Abdou Karim Gaye deful dara nga tëj ci kaso bi, Papito Kara deful dara nga tëj ci kaso bi. Mais loolu ba kañ? Ba kañ? Ba kañ du ko wax?
D'accord.
Ndax xam nga lu tax ñu may leen ko? Dañoo am moom Macky Sall dafa am peuple bu pacifique.
Ñu bari
Population Sénégal dañ pacifique, bëri jàmm, bëgg jàmm. Boo yokkee dund bi, ñu ne ah garaawut, nañ muñ. Nga yokk transport bi, ñu ne cel, kenn du wax. Mbay mi doxut, ñu muñ. Mais peuple bi mel noonu, lii laay war a sol yi, nga am kersa, nga am ak tuuti loolu rus boog, rus bët bu rusul toj. Bu doon yeneen réew yi tey, ceeb bi fi ak dëkk dund bi fi mu tolloo, dëkk bi yëngu na. Yeneen réew yi boo yokkee tuuti ñu dal sa kaw, muy européens yi, muy asiatiques yi, muy yeneen africains yi. Mais Sénégal nga yokk ceeb ñu muñ, nga yokkaat 100 francs ñu muñ, nga yokkaat 200 ñu muñ, nga yokk ñu muñ, nga xëy dal ci commerçant yi.
Mais wàññi na ci fan yi passé quand même. Xanaa
Demal ci bitig, demal ci bitig bii, bu wàññi ko lam loo fa mas a jënd, boo jëndee dikkal ne ma wàññi na.
Mais ñi ngi doon wër di recenser, di xool ñi nga xam ne ñoom ñoo respecté kii, ku ci respecté wul.
Wàññi noonu lañ koy defee. Nit mën naa jënd lu seer jaay la yomb. Ne nañu waxante dëgg. Commerçant mënul dem jënd 1000 francs dikk jaay 900. Commerçant yi buñ jëndoon, ku jënd lu yomb, boo jaayut lu yomb, sa morom bu jaayee lu yomb ñu wàcc la fa. Est-ce que loolu du dëgg? Wàññi da ngay wàññi fa muy jógee. Ñoom bayuñ ko, réew moo xam ne
Kon ni mu wàññee daal da ngaa jàpp ni baaxul.
Maanaam daf ko wàññiwut. Xam nga nu ban protection Macky Sall def ci wàññi bi? Ndax ci sénégalais yi. Xam nga moment bi ñu toll, diwlin moom force dina wàññeeku. Diwlin. Gerte ñor na. Xam nga gerte, diwlin ci gerte lay jóge. Stratégie bu la bëgg ñëwee sénégalais yi. Diwlin, te xam na ne diwlin gi bu fekkee fekk fi diwlin gi fi nekkoon. Diw gerte gi ñëw. Diw gi wàññi boppam. Diw gee wàññi boppam ndax dafa bari. Diw mooy wàññi boppam fi mu toll nii.
Kon jàpp nga ni daal wàññiwul, mais diw gi moo wàññi boppam.
Diw gee wàññi boppam.
Wàññi na suukar.
Xam nga lu tax mu wàññi boppam?
Waaw.
Kilo gerte 275 la ko proposé. Boo amee noo def sa gerte, boo amul noo def sa gerte, bu ma ko mënta jaay nga segal ko.
Muy 55.
Ah waaw, léegi boo ko segalee gerte gi di amoo diwlin, am nga rakkal, da nga gën a bëri bénéfice. Bu ne la wàññi la diwlin moom, xam na ne diwlin bi moo wàññi boppam. Te dund bi muy wax, ceeb ñor na. Sëñ bi, ceeb bu ñoree, ceeb waalo bi wàcc ci ñun, ceeb bu risaatol bi wàcc.
Si.
Ceeb bi bëri ci marché bi.
Non, Macky wàññi na nag.
Nangul ko wàññi, bàyyi ma yeggal rek. Ceeb bi bëri ci marché bi.
Waaw.
Ceeb bi bëri ci marché bi.
Waaw.
Dana wàññi ko wala du wàññeeku?
Boo importé sa ceeb dikk di ko jaayee 400 francs, ma gis ku ma jaay ceeb waalo bi gën a baax ci man, gën a baax ci wér gi yaram, nga mën ko jaay 300, dootoo jaay. Gis nga, dund mooy wàññi boppam. Xam nga lu koy wàññi? Na am bu bëggoon wàññi dund bi, day fexe ba jël xaalis bi muy def ci làmb yeeg di ko def ci lu amul benn njariñ, mu def ko ci mbay mi. Bu ko defee ci sàmm gi, def ko ci mbay mi, buñ bayee ba lépp wa am, day yomb. Soble ngi nii, bu soble si ñoree day yomb. Xam nga mu ngi ni mel ni soble si ñu bay soble ba waalo bi bëri soble loolu, nga ne wàññi naa soble. Xam nga yooyu ndax sa bopp baaxul. Macky Sall, li ma leen wax chaque jour, day cuqutaan boppam. Ni muy def dafa mel ni moom ñi muy jiite dañoo nelaw, te ba leen Ousmane Sonko yee dafa yàgg. Nit ñi, Ousmane Sonko yee na leen bu yàgg yàgg yàgg, kenn dootu nelaw. Ousmane Sonko sax mënutu tax ñu nelaw. Macky Sall nag moom dafa yaakaar ne 1960 la nekk fi ne. Boo ko laajoon tey ne ko bu 1900 mu Sénégal 1960, jamono Abdou Diouf yooyu xewee na. Nit ñi dañoo jàng seex, bëgg développement, bëgg am suñu dund gu neex. Macky Sall nag li mu bëgg mooy Sénégal yi daal ay dof lañ, ñemewuñu. Jënd na ay armée, jënd na ay kii pour attaquer Sénégal yi, mais Sénégal yi duñ xeex ak moom. Dañ koy duma. Duñ xeex ak moom, Macky Sall. Duñ xeex ak moom de.
Mais ci loolu yaay.